Da ngay ñëw ci sama question bi: lan mooy jom ci jigéen, Mame Boye?
May nuyu tam ministre de la femme bu bees bi.
Moom ngay nuyuwaat.
Waaw, Fatou Diané.
Dëgg la.
Jërëjëf, yaa ngi ci yoon wi. Aminata Tall awoon aw nga fa, yaa ngi ci yoon wi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Tontu ma ci sama laaj.
Ma di tontu ba.
Lan mooy jom ci jigéen?
Jom ci jigéen. Yàlla laaj lu am importance. Jom ci jigéen moo jiitu ci jigéen. Moo nekk ak jigéen, màgg ak moom, mooy mujj ci moom. Dafa commencé neex nag, yenn saa yi mu naqari. Mu commencé naqari, yenn saa yi mu neex, waaye boo ca saxee rek bu neex. Jom mooy lu la Yàlla jox, na nga ko doy loo xam ne Yàlla la ko jox. Lu mu la xañ, nga xam ne am na lu ko raw. Xëy na joxagula ko, waaye war nga koo mën a muñ, ndax dana la féete foo xam ni soo amoon loola sax, la nga ca bëgg doo ko ca am. Jom moom ngay am. Yar say doom te doo wax, doo leen dóor. Jom moom moo boo ko amee, am nga éducation de base.
Ndeysaan.
Soo jom, boo amee jom, doo tooñ. Nii ma waaj def tàgge ma, duma ko def. Doo tooñ. Doo wéetee, da ngay gore. Soo wéetali ko, da ngay gore. Sa deret mooy sa gàtt ko. Jigéen a ci raw nag. Jigéen moom mooy yaay ñëpp. Jigéen mooy yaay ñëpp. Koo ni jigéen jo koo fekk mu toog, xale boo fekk mu toog, ngan ko kii day moom la sa papay doxaan, baal leen ma langage bi, xam nga lu ñu wax, day ree paa bi de moom jërëjëf. Waaye boo ko nee yow day kii mooy doxaan sa yaay, day xeex ak moom.
Day mer.
Waaw, loolu yëpp ci jomu Jomu jigéen la.
Ndax jigéen a tax.
Jigéen a am jom. Waaw.
Mu am benn artiste bu la posé question ne la: "Maman Soda, lan mooy jom?" Nga ne ko jom ci jigéen mooy mu sëy fi muy sëy, toog fa ba doomam indil ko fa goro.
Goro, waaw.
Loolooy jom ci jigéen. Te moom mu divorcé, ñëpp ñu ne da nga ko frustré, da nga koo ñàkkal kersa, wala dafa am da nga ko xas. Léegi nga bëggoon, ma bëggoon nga indi foofu leeral, ndax kàddu googu da nga ko wax ndax xas la, wala da nga ko wax ndax loolu mooy dëggi jom ci jigéen?
Waaw, xam nga man géwél laa. Dañ may yar. Ñun dañuy yar suñu doom laata moo judd. Xam nga ko juddoogul, soo ko yaree, soo ne dama koy yar, war ngaa wax tax nga yar ko. Ku juddoogul, bu baay jóge fa mu war a jóge, yaay jóge fa mu war a jóge, bàyyi sa baay ak sa yaay, ne dama sa kër nijaay, am na ay doom, nga tànn ci kenn. Te booba amagoo jabar. Nga dem sa kër nijaay, ne ko sama yaay ma fi yebal. Mu ne lu mu wax? Nga ne ko nee naa ñëw rek. Muy la ah, xale yaa ngi nii, seet koo ci bëgg. Nga seet koo ci bëgg. Booba jabar, yéen a bokk deret, yéen a bokk ngor, yéen a bokk jom. Te bu ëllëgee da nga sa doom danaan sama paternel ak sama maternel benn lañu. Lu dëgg. Loolaa amatul. Loolu amatul wala am na bareetul. Booy def nag, loo taseel jël. Loo jur jëlal. Jabar dañ koy tànn, mag ñee ko daan tànn bu njëkk. Waaw, jabar mag ñee ko daan tànn. Tax na ci sa biir question bu ma la ciy tontu, dama la naan jom jeexul, jom a ngi fi. Sëy jeexul, sëy a ngi fi. Muñ jeexul, muñ a ngi fi.
Dëgg la.
Ña daan yëkkataan nga yëkkataan, ña daan yuuxoo yuuxootul. Dégg nga ma? Loolu boo ko sa wax fi, ña daan yëkkataan, ña daan reer ba regg dem di sàcce ka wëndeelu, ñu ngi koy def ba tey. Ña daan yuuxu ban pour ñu yëg kooku jàpp ko, ñoo yuuxutul. Maanaam jom jeeg muñ jeeg yëpp da nga ko teg ci kaw jigéen.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi wax jooju, da nga ko ñàkkal kersa wala da nga ko doon yedd? Moom Mia.
Lu ma ko wax?
Da nga ko ne jom ci jigéen mooy toog ci sa néegu sëy ba sa doom indil la goro. Ñëpp ñu ne da nga ko xas.
Bu ñàkkee chance, daf koy gisee xas. Su amee chance, daf koy gisee yaay buy waxtaan ak doomam. Parce que waxuma ko woon moom directement. Dafa laaj rek. Question réponse. Dafa laaj rek, ma xamal ko dooy ko ne ko sëy mënul neex toujours, mënul neex toujours. Benn butéel bu def suuf la ak xorom ba fees dell la mag ñi wax. Ñu jël tuuti lem raay ko ci kaw, mooy lune de miel bi. Ceet gi. Waaw, mënoo jël bànneex bi ci sëy bi, jël neexal bi, jël yëpp rek, bien yëpp rek. Sa doom li màgg di ko am.
Metti.
Non, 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 non. Da ngay jël lu metti.
Pour toog, pour ñafe, pour sa doom jël lu neex.
Boo waxee loolu dafay mel ni jigéen ñi léegi dañu sëyatul.
Ah, am na ñuy sëy, mais du ñëpp. Waaw, du ñëpp. Waaye na xamal waral loolu. Man de danaa la ko wax. Nee woon naa la booy def koo taseel jël.
Loo jur jëlal.
Loo jur jëlal. Bu njëkk dana la wax naan dama sa kër nijaay. Sa papa ne la wala sa yaay dama sa kër nijaay. Soo ñëwee nuyu sa nijaay ne ko sama yaay ma yónni. Du la wax sax jabar ngay wut. Muy la xale yaa ngi noonu, dama sa impaañ. Nga ñëw sa impaañ ne dangaa bëgg soxna. Kana sama yaay di nee naa ñëw seet xale yi. Mu woo xale yi ne demal xool xale yi. Nga xool xale yi yëpp koo ci bëgg ni pat ñoo wax ko sa impaañ. Wax ko sa nijaay. Ñu daal di la koy may. Kooko sa mbokka. Waaye xale yi li nekk.
Nan lañ nekkee?
Sa ndey sonn bay bëgg a dee. Sa papa góorgóorlu bay bëgg a dee. Nga am sa famille paternelle. Am sa famille maternelle. Sëy sax yàllaa koy dogal. Am sa turandoo yaay mu ne ci biir kër gi, ñu tudde ko sa yaay, jox ko ko. Sa yaay yar ko ba def ci jukkoom. Muy sa turandoo yaay, sa yaay sañu la koo may.
Sañ na ko.
Ngan doo sëy ak moom. Waaye léegi loolu nag xamalu fu muy mujj. Dama wut koo bëgg, waaye booy def koo taseel jël ko, loo ca jur.
Mais parfois tamit sëy dañ naan koo bëgg, parce que bu fekkee yéen ñaar nekk ngeen, bëggante ngeen, ngeen di ay artistes comme Mia, moom ki mu sëyal artiste la comme moom, ñu gis ne ñoom ñaar divorcé nañ trois fois, mais tamit dañoo bëggante woon, moo tax ñu sëy.
Mooy kuy Mia sax? Maa ko wax.
Mia mooy kër gi nga demoon te xale jigéen ña nekk fa.
Ah, dama Ah, ñooñu day maa ngi leen di wër.
Gàlle effort.
Bu ma leen gisee di ngeen àtt si ma ak ñoom.
La moo tax?
Ah, danaa la ko wax ne fay nan ma sax. Ndax nun mu ngi noonu rek sa xala xunte.
Fayuñu la.
Yii dañ maa fay nag.
Fay nañ la.
Dañ maa fay. Dañ maa fay. Wax dëgg yàlla. Fay nañ ma de.
Léegi la moo tax nga leen di wër? Da nga leen bëgg a yedd, delloo leen ci néegu sëy bi wala?
Loolu damay wéete yow Wax la ko parce que ñoom bi may joué ñoom, bi julli jotee ñoom ñëpp jóg jàpp julli. Waxtu yëpp. Bi may joué ñoom, kenn ku ne sa saag ngay ubbi jàpp. Dem génn sa kol.
Julli.
Ñëw julli. Ak sa kurus, soo paree rangé waat. Loolu xul xaq walaw kànna mu ran. Gis naa ko ci ñoom, mën naa leen koo waxal. Waaw. Gis naa ko ci ñoom.
Mais ay jigéen yu mobilisé wu nekk ci benn kër, ñii dañoo divorcé, ñii am nañu kenn ki am na doom, loolu naka nga koy gisee?
Loolu fan la am?
Ci kër googu nga demoon, jigéen ñooñu dajaloo.
Man foo ma demoon bureau la de.
Bureau la kay.
Bureau la de. Sama doom yaa ma ki ma fa yóbbu du ma ñoom damaa dajeeg ñoom ñuy joué. Ndax man xale yu dajaloo seen kër. Lu yee néeg. Di togg seen bopp, di yekk seen bopp. Nay fu ma sax ba ñu yónni kenn mu ñëw ma cee woo. Ndax man doomi géwél la. Waaye responsable la. Te ba ma juddoogul lan ma yar ci ngor ak jom ak fulla ak fayda ak topp sama diine, neexal sama borom kër. Def ci samay doom éducation de base. Ku ne xam na Soda Mama.
La nga tontu ku jigéen ki moo tax ku jëkkër ji ki nga xam ne mooy ex jëkkëram No Face dafa def benn poste mu ne Soda Mama jar ngaa bàyyi ci réew mi, mag yu mel ni yow ñoom ñoo jar a jox micro, sa kàddu am na solo. Peut-être li nga tontu ki mu tàggool looloo ko neex. Lan nga gisee loolu?
Gisee ma ko dara, dafa gis, dafa dégg dëgg. Ñu wax dëgg te muy nitu dëgg, te kam moom dëgg ga lañ jox dëgg ga, kam moom dëgg lañ jox dëgg ga. Amul benn nit boo xam ne mi ngi sëy bëgg a am bànneex comme jour premier jour bi mu gisanteeg borom kër mam, ak premier jour bi nga ko mayee, ak premier jour bi mu sëyee, ak premier jour bi ñu amee doom ba ñu uuf seen doom. Loolu mënul continuer.
Léegi da nga bëgg a wax ku góor ki instant bi loolu mu wax dëgg la, lim la wax ne li nga wax lépp dëgg la?
Man bu ma dee wax dëgg, du ma ci dépendre ci ku góor kooku. Yàlla rek kay tax may wax dëgg la. Suñ la mayee jëkkër nga bëgg faa am lu baax, da ngay muñ.
Kon Mia dafa waroon muñ.
Ñëpp la. Man sax maamam dama war a muñ. Man bi may sëy, dama sëy ci kër gu mag. Di boot sama taaw, nekk xale bu tuuti. Di sóor 6 kilo liibar fii ci Grand Dakar, di yóbbu ñaari añu atelier. Di root. Su guddee ma root barigo ba mu fees. Ma tëj ko. Root paan tàcc, tekki palaat, root soo ko ub, root ndaal def ci ñetti paan. Te wàññiwu ma dara.
Boo muñul ci kër, muñoo ci sëy. Parce que fa nga jóge muy sa kër ndey, la la sa ndey digal defoo ko. La la sa baay yebe defoo ko. Li nga gis sa nijaay ji la ko tere bàyyi woo ko. Loolu moo tax.
Lu moo tax sëy yi léegi muy sooxe. Léegi Maman Soda, bu fekkee ne yow ak sa soxna tas ngeen trois fois, xam nga foofu sëy amatu fa, parce que dem ñibbi na, yow yaa ngi sa kër. Est-ce que jaroon na tey sa soxna bu defee lu mu dugal rek nga daal di cay dugal def sa poste? Est-ce que ku góor ki waroon na di def yooyu?
Luy poste?
Bind dara comme li mu la bindal noonu, te moom ak ku jigéen ki tas nañ plus de trois fois, tas nañ trois fois.
Sama yëguma ko sax lu ma bindal.
Dalaa bindal ne li nga wax dëgg la, li nga wax jabar ji dëgg la.
Waaw, parce que loolu la bëgg a dégg te loolu mooy yoon. Li ma ko wax dëgg la de.
Gisoo ni moom daa bëggaat ku jigéen ki?
Ah, man na ne parce que alkaati bawul dóor, dafa gisul ku tooñ ba mu dóor ko, waaye ba tey day dóoraate, waaye du dóor yow, du la dóor ndax defoo dara. Am na droit, plein droit, dama ci kontaan sax. Comme am na honnêteté bu toll ni moom bëgg na ki mu bëgg takk ko. Yàlla dikk na ca dogalam ya. Ñu am problème tàggoo. Mais bu sañoon jotaat jabaram.
Mais instant bi est-ce que mën na nekk ndax tas nañ trois fois?
Bu yeboo tas fa ko sax, ñoom ñooy sëy moo gën kat, ndax ñoom bëggante na. Nit du sëy kum bëggul, nit du muñal kum bëggul, nit du nekk kum bëggul, nit du yërëm kum bëggul.
Mais ku jigéen ki, est-ce que laaj nga ko ndax bëgg na dellu ci sëy ba am déet?
Comme demoon na bu njëkk. Dellu mu tas mu delluwaat. Mu tas mu delluwaat. Mu tas. Jëkkëram bëgg mu ñëwaat. Moom moo war a changer jikko, changer comportement am, ndax jëkkëram bëgg na bu ëllëgee bu seen doom màggee, seen yaay toog, seen papa toog, mu ñëw ànd ak jabaram, ñu indi ko reer wala mu indi ko añ. Moom mu ngi ci devoir, moo tax mu amul complexe, moo tax mu dem muy
Góor kee nekk ci droit.
Ma de moom laa fa.
Mais ku jigéen ki, est-ce que laaj nga ko, waxtaan nga ak moom, laaj ko ndax bëgg na jëkkëram ba tey?
Man bu ko bëgguloon du sëy ak moom ñeenti yoon. Jikko ja ba am benn jikko bu mu yor ci li ma defee te neexul jëkkëram, léeg-léeg mu boole leen, na bàyyi boobu rek ba xam.
Ah, daa am nu mu jëfe.
Non, wóoruma, dama ne ku dem Comme ànd nañu divorcé première.
lu neexul jëkkëram.
Ñaar ñu bëggante wu duñu sëy sa robe mariage. Ki nga njëkk a sëyal bi ngay xale, kooku mënuloo koo bañ. Bu ngeen tàggoo, mu ñëw topp sa takkaat la. Ngeen tàggoowaat, mu topp sa takkaat la. Ngeen tàggoowaat. Waaw, dama ne kooku bañu la, waaye am na lu jukko bu ko neexul ci yow, te yow nga dëgër bopp nangu woo ko bàyyi. Te ñu sama yoon ci moom, lu may jot lu mu wax dina ma tooñ, dëgg rek laa ko wax.
Dëgg rek nga wax jëkkër ji.
Dëgg rek laa ko Dëgg rek laa ko, comme ñoom ñaar.
Jabar ji tamit dëgg rek nga ko wax.
Yàlla ba natt na seeni wet. Tudd na seen diggante. Ba sëy nanu ba Yàlla may leen doom. Te sëyaat nanu, sëyaat nanu. Na kenn ku ne bàyyi jukko bi naqari sa moroom. Te ñu àndaat te Yàlla tax. Ak téye seen doom. Xanaa xamoon ne doom bu yaay ma papaam divorcé mas man na ko ni problème. C'est psychologique. Xale yi góorgóorlu leen ngeen sëy. Sëy moo baax. Heureusement yéen amu leen benn mariage forcé. Kun ci may rek ngoro nga kan la may. Kun ci may rek d'accord nga kan la may. Yéen daanaka ay tubaab ngeen, da ngeen di judd après indépendance. Waaye tubaab yéen ngi leen di bëgg ab fayda. Tubaab moom bu fiancé ba takk jaaro baaraamam ba, moom mu seba ko takkal, kees gi rek leen di tàggale. Dellu si leen fa woon. Def la woon. Te mag ña doon ko def. Seen waajur yi danoo sëy te muñ. Seen tante yi danoo sëy te muñ.
Dëgg la.
Yéen na ngeen sëy te muñ. Am ngeen benn chance, rootiwu leen nun dañ daan rooti. Léegi robinet añ ci biir kër gi. Pour nga sangu da nga daan dem rooti ca wanag wa ngay dem fu ne, boo génnee boo sangoo ba noppi sax kolandeer ndax ngelaw. Boo toggee sa añ ba pare di séddale, ñii naan la may ma ñeex, ñii naan la indil ma bisaab. Ngay jaabante ba ceeb bi jeex doo añ. Yooyu amatul.
Moo tax ñu war a sëy.
Ba sëy amee ba génn kër goro amee dem appartement la xeex am. Appartement nag dafa ngay xeexe ñu dóor la fa ba ngay bëgg a dee, kenn du la atte, ku lay atte? Appartement boo tëj ca suuf, gardien ba toog fa, nga tëj bunt ba, delloo sa bunt. Min daa ma ne ca waañ wa nii nii, ndax ma ne bokk ca xeex ba. Nga tooñ sa jëkkër, mu dóor la ba ngay bëgg a dee, ngeen xeex. Bëgg naa subaa ngeen àndaat, parce que kenn bëggul bàyyi moromam, mais seen jikko la. Man dama gis ci xale yi dañu fidèle. Koo ci gis ki bëgg rek lay sëyal. Mais muña leen nag ñi ngeen di sëyal. Man xale yu góor, sama doom yi góor laay faral de.
Yéen xale jigéen yi.
Jigéen Ñee sikk.
Danoo sikka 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 ba xale góor yi nag, sunu doomi góor yi, bëgg leen, nopp leen. Lu ne lañ leen di woon. Bu nu fanaanee xeex, dama am benn xale bu luyee woon sama kër. Mooy jëkkër.
Xam naa après fa ngay jaaxee tàggatoo, incha Allah.
Xam naa sax mi ngi may dégg. 2 fan ñetti rek ñu songoo xeex. Ma dikk benn bis ne ko: "Kaay jël sa doom." Mu ñëw sama kër. Sama kër la luyee. Ma daal di koy dugal sama néeg, ne ko: "Tëddal fii." Maa ngi moom ñu tëdd. Booba sama borom kër mi ngi Allemagne nekk. Ma fanaan ak moom 2 fan yoo xam ni premier guddi ga maa ngi moom a fanaan ak doom yi sama lal. Ñu xëy, mu toog ndékki si man, añ, waxtaan, demul sax ci appartement jëkkër ji ci kër gi. 2 fan la fa fanaan, ba ko ñetteel ma ñëw, gisuma ko. Ma ngi tuddoon Woli. Yow Woli, xam nga naa la wecc. Ma ni: "Woli, ana Woli?" Ñu ne: "Ana Woli?" Ma gis fa mu dencoon yére doom ja.
Dindi na ko.
Dara ñëw fa. Ma toog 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 ba mu yàgg, man de Woli jaaxal na ma. Daal di génn, daal di dugg néegam, fekk ko fa. Waaw Woli, mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Woli, yow sooy dem dooma ko wax, dangaa jubóo kii wala danga jël say bagage pour ñibbi?" Ma xaw xaw mama soxna ma ne ma: "Dama nga toog sa toog te nga sëy sa sëy. Yow amaloo ma digal naa ñoo toog foofu. Man rek nga lal ma ci saal boobu." Ah, ma ne ko: "Dangaa bëgg ma génn sama néeg bi jox la ko ak tàngaay ak sama climatiseur bi?"
Non.
Ah mais non, sama doom bi nelawul, xoolal yaramam bi ay yooyu, parce que fii amul ventilateur, amul climatiseur. Man ko nag ki am ventilateur, am climatiseur, te yaa ngi moom yéen a ko bokk, yaa tax mu jënd ko seen doom ji. Demal te muñal ko.
Dëgg la.
Mun waa noonu nag sax laa war a def. Daal di gàddu doomam dem ci jëkkëram.
Muñal muñu ji.
Kenn jubale woon mooy wóolee ko dox ya xamoon ngay naa la ko wax.
Ndeysaan.
Yow wëri
Nga tàggatoo, conseil itam xale yi jigéen ñi ñu xool fi ñuy dugg.
yow wëli ma ko yow wëli Juuf moomu, yow moom, yow wëli.
Tàggatoo waaleel maam boy, waxtaan wi neexoon na, mais waxtu wi daf ñoo xaw a xoj tuuti. Tàggatoo téléspectateur yi.
Waaw, di sant Yàlla rek. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di masawu ñëpp ci fi ma tijjee woon laaj. Ni Soxna Maama dafa dee. Dinaa dee. Almawtu baabun wa kullu naasi daaxila woo. Yàlla tasiran yaa baxtal mawtu ma daaru, mi ngi ci Alxuraan. Kullu nafsin saaxatin mawti, kullu man alayhaa faan wa yabqaa. Ragalu ma dee. Am naa ndey mu dee, am naa baay mu dee. Te billaay bu ma leen gisatee maa leen fekk, ndegam dinaa leen gis. Yaa naa leen gis. Ñaan mu yeex rek. May masaw Sénégal képp. Fu ne ni jóge na fa wooma, fu ne ni jóge na fa seet si ma, fu ne ni jóge na fa téléphoné ma. May sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di waxaat encore une fois ki ma tàggee na wut beneen méthode, beneen métier, beneen yoon. Parce que moom kenn mënu ko jàpp, kenn mënu koo seet, kenn mënu koo gis, kenn mënu am téléphone am, kenn mënu am ci moom benn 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 tranche. Heureusement man tranche sax bëgguma ko ci moom. Baal naa ko. Waaye yal na la Yàlla xiir ci bàyyi lii ak def leneen. Addina bi nag ñëpp a ma jooy. Ñëpp la metti. Am na benn xale bu góor boo xam ne nee na ma sam papa bi mu déggee dañ lay suuli caajaay, moom xamula sax da nga woyoon benn woy rek, dorog bi ak bàmmeelu biir. Mun ma dafa dem ca armeel ya sun bu bam toog di xaar pour nga ñëw. Nee na bi mu toogee nag ba jaadootul, ci la dégg ñuy wax rumeur yi. Ma ñëw ni ko: "Papa, wax nañ ci rajo bi ni Soda Mama deewul de." Kooku xaw ma ko sax. Maa ngi lay jaale, di la massaw, di la jéggulu nag ma baal, ndax sa coono boobu sa doom bu góor moo ma ko wax. Kon loolu nga yéene woon ci man, yàlla na ko Yàlla fay ñi dem te yeexenu, te yàlla na nu Yàlla musal ci kii ma tàgge, tooñ na ma torop.
Jërëjëf, ñu koy remercier bu baax ci disponibilité bi itam, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ñun soxla nañ mu gudd fan lool, ndax lépp lum ñu wax rek jàngat lay doon, tey expérience lañ ciy jëlee. May jaajëfal Babacar ak Mouhamed mi nekkoon ci caméra bi.
Di gërëm nag borom télévision bi.
Waa Sans Limite.
Waa Sans Limite ñoom, yéen Sans Limite. Sans Limite mooy amoo limite.
Amuñu benn limite.
Ndax ñii ma tooñ sax wóor na ma ni bu ma la waxul woon bàyyi leen, di ngeen ko seet ba gis ko, parce que yéen amu leen limite.
Amuñu limite.
Parce que gëm ngeen li ngeen di def.
dañuy dem ba ci ñoom.
Bëgg ngeen ko. Am ngeen ci yar, xale yi ngeen ma yónnee yaru nañu. Am nañu discipline. Tabarkàlla, macha Allah, ay nit ñu baax yu ñu yar la.
Ñoom ngay liggéeyal. Télévision bi, yàlla na ko Yàlla wommat ba mu yegg fa nga ko bëgg a yóbbu.
Amiin.
Tabarkàlla, macha Allah, te kenn bañ ko wute. May nuyu nag waa 2STV, ndax foofu laay liggéey.
Dëgg la.
Ci Marème Ndiaye ak El Hadji Ndiaye. Bu dul loolu, Babacar Diagne woo na ma, Marème Ndiaye sonn na ci. El Hadji Ndiaye sonn. Man daal sama tàgg bii, waxuma dara sax, waaye léeg-léeg nit ñoo gaare wàcce ceeb.
Yaa ngi ciy noosaale daal.
Day def leen ko ci dëj bi. Ma ne ko boo demee ne ko na ci boole xaalis mu yónnee. Fi mu ne nii, li ngeen doon bëgg indi, bu leen ko bàyyi, ndax gan ñi bari nañ ci kër gi.
Indi leen lépp, indi leen lépp.
Sénégal ñoo baax.
Merci beaucoup, internetu Sans Limite. Lii lañ leen di indi la tout moment, li ngeen bëgg ak actualité rek ci la ñuy dox, incha Allah. À la prochaine.